Siddiqul Mukabbar, Siddiqul Mukabbar, ذو الهيبة الموقر.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabar. Mbokk yi, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant bu baax tey ñaanal suñu yambaar yi Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabar. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Touba Jannatu Salaam, feggoog héliport bi nga xam ne booy dugg Touba rek moom ngay jot. Fii nga xam ne Cheikh Babacar Mbacke fi lay màggale, boole ko njabootam gi nga xam ne ñoo tënku ci moom ngir liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaan. Mbokk yi, penc mi ngeen di gis nag, Serigne Saliou Mbacke moo ko joxoon ngir mu màggalee fi mook njabootam, ndax laataa li ko jiitu mu ngi doon màggalee kër Soxna Moomi Touba, waaye ginnaaw mbooloo mi saa su nekk day gën di yokk, Serigne Saliou Mbacke dagal ko fii ngir mu fi màggalee ak mbooloo mi. Mbokk yi nag, yegsi nañ fii ci Jannatu Salaam. Ñu ne suba la 18 safar, kon nag tey ji yell na wala jaadu na ñu dugg ci biir mbokki taalibe yi, ànd ak ñoom, laaj leen kan mooy Serigne Babacar Mbacke. Laataa Serigne Babacar di fi Mbacke di fi ñëw, nan la dëkk bi meloon? Bi fi Serigne Babacar Mbacke ñëwee, nan lay dundee ak ñoom? Ak bésug màggal gi it bu jotee, nan lay mbokki taalibe yi di dundee ak Serigne Babacar Mbacke? Kon dañuy ànd ak yéen dugg ci biir dëkk bi, laaj mbokki taalibe yi kan mooy dëgg-dëgg Serigne Babacar Mbacke. Bu ko defee rek ñoom ñu indi ay témoignage jëmale ko ci Serigne bi ngir ñu xam dëgg-dëgg Serigne Babacar Mbacke. Kon topp leen ñu, incha Allah, ñu dugg ci biir mbokki taalibe yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu di leen siyaar, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, sant sunu ñaari waajur, te wax ne nun sunu xel dal na bu baax ci sëriñ bi, ndax fii ba mu fi ñëw booba boo ma ne fii dara nekku fi, moo ñëw dundal koñ bi, andi fi ay donga, donga yi ñëw di ñëw ci kër gi. Bu ñu ñëwee ci kër gi, muy wax Mbàkke Fall, Mbàkke da daan ñëw ni sëriñ bi ñëw na. Bu nee sëriñ bi ñëw na, ñu daal ni ko baax na. Sunu paree daay tibb ndab ma jox ko sama sët ku ñuy wax Maam Jaara, booba tuut tànk la, moo ko yóbbu. Su demee fekk ko ci buntu kër bi, mu ne ko Mbàkke, Maam Jaara ñëw na de, mu daay dugal añ bi ci biir kër gi. Nu sant ci lool nag, ndax fii buñ masaan reer màggal dañuy tëdd, ndax duñ fi ñeme. Waaye bi mu fi ñëwee la sunu xel dal bu baax ci moom. Ubbil na nu kanamam, ubbil nu boppam, ubbil nu kër gi ak taalibe yi, ni yéen laay dëkk, ndax Serigne Saliou ma ko waxoon. Li may def bu paree damay ñibbi si dëkk ak yéen. Sunu xel dal ci moom lool. Nu dem Ndakaaru, mu yaatal nu, nu ñëw, mu ne sama waa kër ñëw nan. Nu di ko ñaanal fanu gudd ak wér ak wérle. Mbàkke, nun day wax dëgg Yàlla, nun sunu xel dal na bu baax, ndax kër gi day fees dell. Waaw, te kër gi kenn daw fi nekk, dañ daan tëju, ñu woon fi woon. Waaye nag fii dafa ñëw rek daal di koy yaatal. Waaw, ndax la waxoon Serigne Touba rek ni ko su soo ñibbisee ci géej gi fooy dal, mu ni leen ca sama rakk ju baax ja, mu maam Cheikh Anta borom ngërëm ak dërëm, fa la wàcc, mu defal ko lu ne. Kon màggal gi lu ci waay def rek da leen a dimbali. Kon noonu noo ngi sant bu baax sëriñ bi, di ko gërëm. Jërëjëf Sëriñ Touba.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di santaat suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu baax ci lim ñu may. Ñoo ngi santaat Serigne Touba bu baax ci xéwal gii mu ñëw xéwale Serigne Babacar, ndax ñun kat bi Serigne Babacar di ñëw fii, kër gu ci togg 5 kilo ceeb du jeex, kenn bëggu fee dal màggal, ku fi masaan togg 5 kilo ceeb du jeex. Serigne Babacar bi mu ñëwee nag soppi na koñ bi, soppi nit ñi, defar jikko yi, xale yépp kenn ku fi màggee rek te jàkkaarloog Serigne Babacar rek am nga loo xam ne soppiku na ci yow. Mu dundal dëkk bi, dundal koñ bi, yaatu lool nag. Te it li ma ko mën a waxee rek, ñun dañuy ñaan Yàlla defal ko fan wu gudd ànd ko wër, ndax lim ñu defal kat yaakaar naa ni bu dul woon moom ak dëkk bi du mel nii. Lii Khady Bara wax léegi, bu ku masaan reer da ngay tëdd, dañuy tëju, dañ fee ragaloon. Ñaari kër ak ñett ñoo fi nekkoon, ñetti nit dawuñu fi dajaloo. Tey jii ay gileem ak ay nag di fi daanu. Kon loolu Yàlla ak Serigne Babacar la. Ñun ñoo ngi ñaan Yàlla Serigne Babacar Yàlla yàggal ko fi, guddal fanam, wéral ay cëram. Di sant taalibeem yi nga xam ne ñoom la fi indi, ñu baax lañ, ñu yaatu lañ. Fii ne de ñépp, képp ku fi dëkku doon rek, koo gis rek bëgg naa dëkk fii tey ndax Serigne Babacar. Kon Serigne Babacar duñ def lu di ko ñaanal suñu borom defal ko fan wu gudd ànd ak wér, defal ko mboolem jullit yi. Ñun daal ay mum kaabaroo lañ, bañ nañ ko ba nee naa leen fii ku fi solut so weer noir, man duma la wutal déguisement. Suñuy lal sax weer noir lañ ci lal. Waa Daaru Xudoos lañ de, waaye nag ñun sëñ Babacar dañoo defal loo xam ni amuñu ko woon. Kon nag dañ koy sant di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Mbiram moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, ndax bi ñuy soog a sanc fii moom, taalibe bi bu ñu masaan ñëw di sarse ay portable, nit ñi dañ leen di daw ak kenn du leen nangoo sarseel, xanaa ñun rek. Waaye nag moom mbiram kanam rek la jëm. Ah, ku bañ a ku nangu lépp, kenn ku nekk jariñu nga ci.
Ndax booba fuñ masaan dugg dañ leen di daw, waaye léegi yaakaar naa ñëpp daw nañ delsi, ñëpp daw nañ dugg si. Xam nañ nag man leen ñii ay doomu jaambur lañ, dañuy wut si Yàlla rek ak diggeel Sëriñ Touba. Bu leen kenn daw, ñu di leen sarseel, bu ñu toggee di leen tibbal. Waaye nag yaakaar naa fi mu ne ñëpp ci bénéfice liñ doon wax daal mbirum Sëriñ Touba la, ndax moom ku nangoo ko gàntu rek ñëpp ñu leen di jariñ. Kon nag sëñ Babacar moom amuñu fayam, waaye yaakaar naa lu yàgg dëgg de ku nekk gis nañ ni nga xam ne ni lañ meloon bi ñu fi soog a ñëw, waaye léegi nag ñëpp nangu nañ, ñëpp ñëw nañ, ndax sëñ Babacar moom ñëpp la ëmbal yërmande te ñëpp lay jariñ nag. Ku nangoo ku gàntu rek wal mi moom fépp la daral, ku nangoo ku gàntu ñëpp lay defal. Kon nag sëñ Babacar jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, te xam ni sëñ bi moom dëkk gëñ dëkk ak moom wax dëgg Yàlla xéwal rek la ñu andil. Ndax ñun suñ koñ bi biñ fi door a dëkk moom dafa wéetan lool. Boobu dañ daan togg daanaka ñaari ginaar ngay togg, mais kenn du ko jeexal. Mais fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla sant nañu, gërëm nañ, parce que fi mu ne même bu ñu xëyee rey nag sax day jeex. Moo tax moom ñoo ngi sant di ko gërëm rek, di ñaan Yàlla fanam gudd rek mu ànd ak ñun ba ca kanam ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Babacar moom baax rek lañ xam ci moom, baax ak yaatu daal lañ xam ci moom, ak def ñëpp muy benn. Parce que boo jëlee sama nijaay ji toujours day dem ci moom, moom day yëkkati ay xaalis di ko ko jox. Mi ngi nii Yàlla daa dogal yaram mi xaw a naqari, waaye toujours da koy jàppale ci wet gu ne, day yëkkati xaalis di ko jox. Te loolu moom ñun ñii la waroon, waaye moom wax dëgg Yàlla daf nañ ciy jàppale bu baax a baax. Ñun daa xam naa moom ñoo ngi koy sant di ko gërëm rek, tey ñaan Yàlla aw fanam gudd rek, fanam di doj ba rek Sëñ Tuubaa. Lu man ren bu déwénee mu man lu ko ëpp rek ak Sëñ Tuubaa.
Diir ba mu fi duggee léegi nag, ba mu jógee Darou Salaam sañ ko léegi, changement am na fi gu wér te ñëpp xam na ko. Ndax sëñ bi am kenn ku yeewoo fii ci koñ bi rek xam nga njëriñ sëñ bi. Sëñ Babacar ku nekk fii ci koñ bi, suñu koñ bi, xam nga njëriñam, xam nga yokk gi mu fi yokk ñëpp xam na ko. Loolu moom yéen ku fi ñëw ku ñu fi dëkk xam na njëriñam, xam na njëriñam baax a baax a baax a baax. Ba mu jógee Darou Salaam sëñ ba sëñ Saliou jox ko fii, sëñ Saliou ko joxoon, ñun ñii sëñ Saliou ñu jox, waaye ñun da ñëw wéer ci moom ay donga lan. Waaye sëñ Babacar diir ba mu jógee da ba mu tox sëñ fi léegi ak yokk lan def ñun, yokk lan yokk na sunu koñ bi, xumbal nanu, naatal nan, naatal nan bu wéer a wéer moom. Koñ bi ni mel wax dëgg mel ni woon. Waaw, man ndax man bi ñëw fii tubaab gi tax laa fekk fii sama kër gi ma koy béy, tubaab gi tax laa fekk ma daal di koy fàkk samp samay néeg. Waaye diir ba mu fa commencé sanc ak léegi de yokk ak yokkute la laa fi gis. Yokk la koñ bi, yokk na ko, yokk na ko bu wér ba ñëpp xam na ko. Amul góor amul jigéen ko xam ne sëñ maanaam sëñ bi deful la, amut amut amut. Fii maag gàmmu moo leen amee ma nagu màggal, nagu gàmmu moo leen ko yoreel. Te yëpp ak yeneen li lépp mënu ma ko wax sax. Sëñ Babacar moom yokk nan, yokk na bu wér a wér, xam na ko wér, ñun koñ bi xam na ko wér. Yal na ko suñu borom taxaw, maam si Anta, yal na ko sa maam Anta taxaw, yal na am 170 at, yal na ko dund ko naa dama liggéeyal ko nag ba ca kanam kanam. Waaw, sama yaram wii looy ñàkk daj na ko ci man, waaw, looy daj na ko ci man. Man nag ab dongaam laa rek, waaw, ab dongaam laa de, waaw. Lu am lu mu bëgg ci man naa ko def bu Yàlla, waaw, lu mu bëgg ci man rek naa ko def.
Suñu dëkkandoo bu baax bi di Serigne Babacar Mbacke mu kàbbaroon dafa am taxawaay bu am solo ci yéene Serigne Saliou ci gox bi, ndax gox bi Serigne bi dafa tànnoon ay nit jox leen. Ginnaaw bi Yàlla dogalee mu tànn ay nit jox leen, Serigne si Yàlla dogaloon mu jox leen fi, yëg nañ bu wér a wér ne Cheikh Babacar Mbacke mooy sëriñ bi gën a ràññeeku ci dundal gox bi nga xam ne sëriñ bi moo ko ko joxoon. Dafa baax nag bu kilifa yëkkatee béréb jox la ko la mu ci doon yéene, nga mottalil ko yéene ja, loolu da cee baax bu baax a baax. Gis nañu nag yéene Sëriñ Saliou ci gox bi, Cheikh Sëriñ Babacar Mbacke mottali na ko te mi ngi koy dundal ba nga xam ne nun ñu dëkk ak moom yëg nañ ne mi ngi dundal loolu.
Ndax quartier bi dafa bokk ci quartier yi Serigne Saliou gënoon a fonk ci quartier yi. Wax nañ ne daan na tudd sax ay quartier yu gën a ràññeeku ci Ndakaaru, moom Serigne Saliou di wax ne quartier bi dana romb quartier yooyee. Waaw, muy Janatu Salaam gi jàpp Asiru. Waaw, Janatu Salaam, Asiru, ñaari quartier lañ yoo xam ne dañoo lëkkaloo. Ndax boo xoolee kër Serigne Babacar Mbacke mi ngi ci biir Janatu Salaam, waaye boo jéggee tëli bi jëm si ci ASECNA yi, da ngay daal di dugg ci Asiru, muy ñaari quartier yoo xam ne néewaana sax ñu naan Asiru, waaye lu ci ëpp Janatu Salaam rek, ñi nekk ci biir Asiru Janatu Salaam la ñuy wax, waaye moom moo gën a siiw Janatu Salaam. Kon nu xam ni ci fàttali rek pour nit ñi xam ne sëriñ bi mi ngi dundal quartier bi ci dundalin woo xam ne dundalin wu yëkkatiku la, wu rafet la, woo xam ne tamit wu dëppoo la ak wi Sëriñ Saliou bëggoon ñu dundale ko quartier bi. Te mooy quartier bi képp ku fi jaar yëg ne quartier bi mi ngi dund, ndax lu toll ni màggalu Sëriñ Touba gi, sëriñ bi ñëkkul yeneen jotaay yi mu ko mën a dundale, waaye dafa tànn fi ko Sëriñ Saliou def joxoon du ko fi dundale, muy këram gi nekk ci Janatu Salaam. Kon loolu moom mi ngi dundal, mi ngi suuxat li nga xam ne sëriñ bi dénkoon na ko di ko yëkkati ba mu agsi fii tey mu agsi. Sëriñ bi nag di wax di laaj ndax ba mu fi ñëwagut ak bi mu fi ñëwee, loolu kenn ku ci ne xamal nga ci sa bopp lu bari ci nun ñi toog fii, ndax xam nañu ne këram gii bi mu koy liggéey, goudron bi jaar ci buntu kër bi nekku fi woon, te kër gi li ko waroon lépp dara nekku fi woon. Daanaka am na mbokkam mu mu dëkkal moo xam ne moo nekk ci kanamam, muy Cheikh Sall moomu, jàpp naa ne ak ku ñuy wax Baye Diagne moomu ci kanamam, jàpp naa ne ñooñu ñoo fi doonoon ay wéttalam, waaye leneen li ko wëraat lépp dara nekku fi woon. Kon tey bu ñu fi jaaree tey mu mel nii di dunde ni mu dunde, boo fi jaaree ci màggal gi mu nga xam ne day jeexital ba day nuru ca digg dëkk ba, ca jumaa ja, ci xumbiin ak bari teraanga, nga xam ne seexam yii nga xam ne ñoo ko wër, kenn ku ci ne ay gàttam, ay nagam, ay gëléemam. Boo seetee ni sëriñ bi tërale woon ne noonu la ñu war a màggale, ñoom bu ñëwee ba taxaw ba jàmmaarloog ñoom, ba jàkkaarloog ñoom, da ngay gis ne noonu la ñuy màggale. Ndax boo leen xoolee da ngay fekk ay ganaar ci ñoom, da nga fekk béy ci ñoom, da nga fekk xar ci ñoom, da nga fekk nag ci ñoom, da nga fekk dal bu ci nekk yeew ak gëléemam. Loolu du loo xam ne dañ ko wax noonu, day fekk ne nit ki lépp lu muy seede rek na fekk moo am ci xam. Kon waxtu woo xamante ni yaa ngi fiy romb ci jamonoy màggal, te tant yi dañuy sësaloo, mënoon nañoo ne genn gëléem gi de mën nañ koo séq, waaye tant bu nekk boo seetee dana taxawal nag yi boppam, taxawal gëléem yi boppam, taxawal gàtt yi boppam, defar ay ganaar yi boppam ak bernde yi boppam. Loolu nag ci dundal màggal looloo ci jiitu, te loolu jàpp naa ne kenn defu ko ci ñoom ku dul sëriñ bi, ak ci taxawaayu seex yi nga xam ne sëriñ bi moo leen samp ci kanamu taalibeem yi, kanamu njabootam. Kon alhamdulilah, yàlla na Yàlla gën fee yàggal sëriñ bi, Yàlla gën koo yokk wér. Yéene ji mu am ci liggéeyal ko borom Daaru Salaam, yéene ji mu am ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, suñu borom mottali ko. Ndax sëriñ bi am na liggéey bu am solo boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Gis nañu ne wala boog ci ñun li ñu gën a seetlu, li ñu gis ne moom da koy yëkkati ci kaamili alquran, di ko yëkkati, di ko yëkkati, di ko jox xalifa Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo fi nekk. Loolu sama xel mi ngi doon fattu ba, waaye waxtaan lu ci bokk lu nekk suñu borom dana delloo si loolu ci xelu ki war a wax. Kaamil yi day bari bari goo xam ne daara ju nekk dafay yegg ndax bari. Kon day mel ni li sëriñ bi waxoon ne ñi may liggéeyal, rawatina di ma liggéeyal ci alxuraan, ñooñu laa gën a fonk. Sëriñ bi gis nañu ne ràññiku na lool ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraanul karim googu bu weesoo xitma. Kon xitma moom kenn du nattable ne sëriñ bi moom bokk na ci ñi Yàlla defal tawféex ci yoon wi, ñu ràññeeku ci lool ci wàllu xitma. Waaye nag xitma boo xam ne day dellusiwaat nag ci biir téere bi nga xam ne sëriñ bi ne lépp lu ma am ci laa ko amee, muy alquranul karim.
Gis nañu sëñ Babacar Mbacke, kilifa yi gën a ràññiku ci liggéeyal sëriñ bi ci alquranul karim boobu ci yoon wi, ci kilifa yooyu la suñ borom defal ko tawfiix, suñ mu bokk ca moom sëriñ bi. Ndax nun ñii di wax ci alquran la ñuy liggéey, te gisuñu ci kaw suuf alquran lu ko gën a kawe, lu ko gën a yëkkatiku. Ndax boo ko amee moom képp te doyloo ko, am nga loolu doy sëkk. Waaye loo mën a am alquran bokku ca, la nga am aw désir rek la. Te sëriñ bi ku fonk alquranul karim la. Nun doy na seede rek ci suñu benn dëkkandoo boo xam ne ab taalibeem la, boo xam ne wàcc na fii ci ak koor, ay xale man mi maa leen di jàngal, muy suñ Pape Kébé, bokkoon ci taalibe sëriñ bi. Taxawu gu rafet ga ko sëñ bi taxawu ci kanam dëkkandoo yëpp, ñu mën koo seede. Loola rek doy nañu sëkk ci seede ne sëriñ bi kilifa la goo xam ne ak kilifteefam mi ngi koy doxal bu wér a wér ci ñi mu yilif. Kon nun ci loolu la ñuy def seede ci moom, te ndax ñun ak moom ay dëkkandoo lañ, ay dëkkandoo lañ. Te dëkkandoo tamit dafay baax li nga xam ci dëkkandoo bi, ci loo xam ne lu Yàlla gërëm la, di loo xamante ni lu ñu war a yaatal la ngir ñeneen ñi di ca roy, nga yaatal ko ba kenn ku ci ne mën a fexe ba bu bëggee jariñu mu jaar ci loolee ngir mën caa jariñu. Kon daal yëg nañu ne sëriñ bi li taxoon suñ borom di ko tànn, di ko boole ci njabootu borom Gaawaan, boole ko ci yoon wi, loolu mi ngi koy dundal te mi ngi koy doxal te mi ngi ci def kemtalaayal kattanam. Ndax bari na jéego yu muy def yoo xam ne bëgg dundal lislaam ak yaatal yoon wi ngir jëmmi sëriñ bi moo tax mu di ko def. Waaye am na waxtu yoo xam ne su ko neexoon mën naa bañ a génn te mën naa toog ci benn béréb ni ko ñu bari di defee, te du tee li mu bëgg lépp suñu borom dana ko jàpp ndalal. Waaye nag dafa des ci jihaad bi, di jihaad rek. Nun xaj na suñu jotaay ak moom bëriwut, waaye loolu ràññee nañ ko ci jëm moom bu baax a baax a baax. Te it seexam yi nga xam ne ñoom la ñu sëriñ bi booleel, ñu yegg si ci ñun, ñuy toogandoo ak ñoom, màggal ak ñoom, màggalate ak ñoom, di fas yéene màggalaat ak ñoom ñii, seeni melokaan ak seeni doxin doy na sëkk walis ngay àgg ci sëriñ bi. Dañ daan wax ne borom Tuubaa moom naan kii la wala kee la, loolu di ko jéem a xam day mel ni du ko jar, ndax da ngay xool ci ñi ko wër, sëriñ Mbàkke Buso, borom Daaru, Cheikh Ibra Fall, jëmm yooyu nga xam ne kenn koo ci jëloon rek la nga war a jàngat lépp ci góor Yàlla dajee na ca moom. Kon këleen yilif ñu yaakaar ko di ko liggéeyal, kooku ab martabaam ak tolluwaayam ci Yàlla kenn mënu koo xiyaas. Kon dañuy wax ne sëriñ bi seexam yi ñu nekkal seen melokaan doy nañu sëkk ci ñu mën a def référence ci sëñ bi, mën a teg def seede ci sëriñ bi ci taxawaayam, ni taxawaay la boo xam ne taxawaay bu rafet la. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te gën koo dëgëral, te Yàlla motuli ay yéeneem ci toolu lislaam bi, rawatina ci yoonu murid bi nga xam ne ñun ñëpp ci lañ bokk nekk.
Ñuy nuyu ko tedd ki as Sëriñ Babacar Mbakke mu kàbbaru. Boo nu ci dee laaj danañ sawar ñu wax ci, ndax day nit koo xam ne référence la, di nit koo xam ne ci maamam ju baax ja Sëriñ Cheikh Anta Mbakke borom Gaawaan, fa mu tegoon tànkam ba rek fa la teg tànkam. Danañ ci sawar nag lool, ndax fii nga xam ne mooy Jannatu Salaam, ñun ñu fiy gan di fi door a tuxu si di ko xeeñtu ba yegsi ci wetam. Kon kooku dañuy gën di sant te xam ne ñoo ngi dend ak dereti Serigne Touba, te dereti Serigne Touba mooy lépp. Kon Serigne Babacar mu kàbbaroo dafa nekk nit koo xam ne référence la ci yoon wi, muy ci wàllu liggéey, muy ci wàllu social, ci mbay mi, ak fonk ay taalibeem, ak fonk ay seexam, ak daaray alxuraan yoo xam ne moo ngi koy samp di mokkalal ndaw ñi alxuraan, di ko di def ci ñoom loo xam ne kenn defu ko. Kon kooku dama yaakaar ne maamam ju baax ja lam fi bàyyi woon moom moo ngi ci, muy Serigne Babacar mu kàbbaroo. Ndax Sëñ Tuubaa kat lam waxoon ku ne xam na ko, dane woon alxuraan ji, daara ji ak jumaa ji. Te ñett yooyu mu fi bàyyi nag, ñun gis nañ ne sëriñ bi moo ngi koy doxal ni mu waree. Waaye bi mu koy doxal ni mu waree nag, ci ni muy doxale fii ci Jannatu Salaam ci màggal gi, da nga gis xeeti façon doomu aadama bu ne ci wetam Defar gum leen defar ak tërbiyewu gum leen tërbiyewu ak bëggam lu baax loo xam ne bëgg na koo def ci jaami Yàlla yi. Kon Serigne Babacar liñ koy ñaanal daal, suñu borom gën ko fee yàggal te gën ko fee may ay barke yu yaatoo yaatu, ndax nit la koo xam ne dafa am lu baree bari loo xam ne boo yëggul ci moom rek doo ko xam. Nit nag mën nga koy séen muy dem nga ne nangam, waaye bis boo yeggee ci moom ci ron keppaaram da nga xam ne kii kilifa la goo xam ne la maamam ju baax ja digle rek ca la nekk. Kon loolu sunu xol da ciy sedd guy. Dëkkandoo gi nag moom sunu borom dafa dogal ne moom day kilifa goo xam ne mata na li mu doon. Ki mata li nga doon nag toujours yaa ngi saytu say dëkkandoo, ànd ak ñoom ci lu baax ak li gën a rafet. Kon kooku moom dañ koy jàppe ne moom Daaru Salaam noonu rek la mën a mel. Ndax li gën a jafe ci àdduna defar doomu aadama, ndax doomu aadama yi kat mbindum suñu borom la, waaye kala defar ba nga mën a jariñu ci yoon wi, kooko da nga ko war a gën a dollee sant. Te sëñ Babacar defar na ay junniy junniy nit, samp ay daaray daara di jàngale alxuraan, di joxe ay kaamili alxuraan. Kon ni ko sëñ Aliou Diop mii waxee di imam yor daara ji ci koñ bi, yaakaar naa ba ci biir daaraam ji kaamili alxuraan yooyu muy jox kilifa yi yegsi na ba ci daara ji. Moo tax lu baax boo ko dee def da ngay jàpp ne lu baax rek la, waaye nag doye ba muy am ci sunu borom moom booba sunu borom rek moo koy xam. Te xam naa sëriñ bi lépp lu mu am rek ci alxuraan la ko jëlee, ndax alxuraan moom mooy li nga xam ne mën naa yéwénal lu baree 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 bari, ndax al mooy koppar foram. Waaw, te da ko daan teg fu kawe kawe. Kon foofu mu ko daan tegit, ñu gis ne sëñ Babacar ci kaamili alxuraan yi moo ngi koy yaatal ci daara yëpp, xale yi di ci jàng di ci mokkal alxuraan. Kon moom it am na dayo boo xam ne am na ko ci alxuraan, ndax alxuraan moom bis bu ñuy wax rek lii ndeyi téere yi rek mooy alxuraan. Waaw, ndax alxuraan moom boo ko nekkalee rek dalay nekkal. Waaye nag li nga xam ne si daal suñu xol sedd na ci guy daal mooy màggal gi moom sunu borom def na ci tawféex, ndax ba nu gisee sang bu tedd bi Sëriñ Babacar lu ëpp 10 at 10 fan ci ginnaaw mu yegsi gaare otoom di yeesalaat koñ bi, gis nañ ni mu def 30 bi jël ay ndëraan sëkk ko defaraat ko yeesalaat carte bi. Kon kooku duñ am lenn lu dul dañ koy njukkal. Jannatu Salaam daal na ko sëriñ bi bëgge woon muy sëriñ Saliou, yaakaar naa ñi nu fi jiitu di nu suñuy kilifa, di suñuy waajur, di suñuy sëriñ, nan ko tànte ca ba nga xamee ne ñax maa ngi fi ak garab yi. Ndax booba ci bi ma lay wax jamono yooyu ñoo ngi ci daara ji di jóge fii di fi ñëw, mennum sëñ Babacar lan fekkoon fii nga xam ne amagul ab tëli. Booba fi la Baay Faal yépp ne mu nekkoon ak joor goo xam ne jàpp naa ne ñu bari bu ne leen dañ leen fii may kër sax ñu gàntal. Waaye nag tawféexi suñu borom ya nga xam ne defal na ko sëñ Babacar ak deyaale gëm deyaale woon ak Serigne Saliou ba mën a gis lii. Kon tey jii kat ñun war nañ koo gën a sant mook Serigne Cheikh Fall mii di magu Serigne Moustapha Fall. Kon dafa mel na sëñ Touba daa ne ci wet gi, Seera Fall ne ci wet gi. Kon sëñ Saliou ni mu daan joxee moom xam na la tax mu ko daan joxe, ndax li leen wër lépp ay colonel la ko daan jox. Waaye ñooñu it am na ci ñoo xam ne am nan ak sàggante, ndax sëriñ bi moom dem na lenn lu muy joxewaat ci loxoom moom sëriñ Saliou dootu fi am. Moo tax fii lu fi waay am da nga koo war a fonk, da nga koo war a téye, da nga koo war a fulaal, ndax sëriñ bi kat ak nekkam fi daa xamoon bërëb bii. Dégg naa nag ñu ne sax daana fi ñëw daan doxantu di bàyyeekoo ci daaraam ji di dem ba ca daara jële ca kaw ba xale yi daan ñëw di tànn xaaxaam mi. Kon loolu dafa nekk tawféexi sunu borom. Ñun nag ay taalibe rek lan bëgg a doon nekk taalibe Serigne Touba ba faaw rek. Kon ron gun mën a nekk rek nan gën a mën a yokk sunu taalibe. Sëñ Babacar daal ameel nañ ko njukkal, ameel nañ ko ak sant, ndax ndaw ñi ni mu leen taxawoo ak ni muy defaree ndaw ñi, te dafa am may ñëpp yitte, ndax loo ko fekk rek ci fulla ak fayda nga koy fekk. Te képp ku toog ci keppaaram it la nga xam ne moom la lay soññee lu jëm ci Yàlla yonente bi Serigne Touba. Kon kii amul lenn luñ ko deseel. Kon taalibe yi nan gën a góorgóorlu te xam ne am nañ sëriñ bu mat sëriñ. Sëriñ bu mat sëriñ nag ku ko am da ngay fexe ba lam la nga xam ne si moo ngi koy def nga mën ko caa roy, tey déglu ndigal tey bàyyi tere, ñu gën a góorgóorlu. Ndax bërëb bii kat kenn ku nekk ak fa nga jóge, waaye li nu boole mooy Jëmm ju tedd ji. Kon yàlla na nu sunu borom defal ak taalibe, yàlla nangul ñu sunu màggal. Yow it yàlla yàggal la fi, yàggal fi Sëriñ Babacar ci seen kanam, sunu borom guddal aw fanam ba naal yi mu naala liggéeyal maamam ju baax ji, suñu borom taw féexeel ko ko tam sedd guy ci barke Cheikhul Khadim, barkeb Cheikh Anta borom gaawaan, ci barke borom Touba. Ndax it sëñ Babacar nit la koo xam ne nit ku baax la, nit ku lewet, ku neex a nekkal, ku bëgg jàmm, bëgg ay taalibeem, nangoo liggéey te du dunde lenn lu dul aw ñaqam. Kon kii yaakaar naa ku ànd ak moom war ngaa gën a yokk sa pas-pas, war ngaa gën a yokk sa yéene, war ngaa gën a jàpp nit ñi, ndax du boddi kenn, ku ñëw mu jox la sa wàccuwaay. Mësuñu koo gis mu tëju, mësuñu faa dem ba ne daa tëju. Kon sëriñ bi moom li nga xam ne si nekk na ca daal, ñoo ngi koy ñaanal sunu borom gën ko koo fulal ci barke Cheikhul Khadim, ci barke Cheikhul Ahmad Bamba Khadim Rasul.
Jërëjëf mbokki taalibe yi, dégg ngeen reportage bi nga xam ne témoignage yi sëriñ mbokki dëkkandoo yi def nañ ko ci sëriñ bi, jëme ko ci dund bi ñuy dund ak ñoom, jëme ko ci jëflante bi nga xam ne sëriñ bi mu ngi koy jëflante ak ñoom. Comme niñ leen ko waxee, tayam ju ne day gàcceel dëmbam ji, te sëriñ Babacar Mbacke nee naa la boo ko gisee muy dox rek bu laajte lan lay dox, mu ngi ci liggéeyu maamam ju tedd ji Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Ndax laataa loolu ñun dañ daan dem màggal Tuubaa, dem ñëw ñu dalal ñu bernde ñu, ñu jóg dem jumaa ja, yaakaar na loolu mooy dëgg-dëgg màggal gi. Biñ tàbbee ci loxoy Serigne Babacar Mbacke la ñu xamal lan mooy dëgg-dëgg màggal gi. Kon mbokk yi mu ngi noonu, màggal Tuubaa mu ngi noonu, topp leen ñu fii, lépp li nga xam ne ruusee na ci màggal gi rek dinañ leen ko dégtal incha allah. Jërëjëf Cheikh Babacar Mbacke Cheikh mu kawuro.
Fu nu lay fayee, fu nu lay fayee sa deexu naam kamara, fu nu lay fayee xamuñ ko.